Besoin ñun ñu do am doy nañ ñu sëkk. Boo amee kaay ma jaay la, am ñoom défenseur, am KTM, am ñoom Satouba, am ñoom Bukali, am ñoom Kia, am ñeneen soldat yi nekk fii dañoo mot ba di bëgg may ay soldat. Ñoom yaayu baayam doy nañ ñu sëkk ci ay soldat. Ñoom duñu désesté, duñu sànni seeni jaasi, ñu ngi ak seeni jaasi. Te boobu ba léegi ñu ngi xeex, gisuñu fu nu perte xeex bi. Bu tàngee dañuy tàng, bu sedd ñëwee ñu sedd. Mais sunu team bi, gisuñu team bu nu ragal ci TikTok bi. Kon soxlawuñu renfortu keneen, soxlawuñu keneen na ñëw xeexal ñu. Lalal ñëwuñu fii pour ne ko ñëwal nga bokk si ñun. Bokkul team Kali, bokkul. Dafa nekk dans des difficultés, ñëw na wax ñu résoudre nañu problème am.
Waaw, Kali, il faut Il faut nga développer ci côté boobu.
Il faut ngeen comprendre, bu ko kenn toog fii di ko fi jéem a xas, da nga ñàkk jom, bàyyi nga ñële, ñëw nga fii, wala ba nga amee problème ñi nga doon xeexal dimbaliwuñ la. Déedéet, ñun amuñu problème yooyu. On est tous des Sénégalais, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Bu ko neexee gannaaw suba na delluwaat si ñële, na ñooñu bu ñuy saaga na leen tapatel, na leen may kër. Loolu c'est son problème, magum jëmm la. Ñun amuñu si problème. Ñun luñ doon def dañ ko def rek te Yàlla tax, dañ ko def te Yàlla tax. Buñ doon def ndax suñu xol, 1 euro duñ ko yéene. Mais defuñ ndax suñu xol, dañ def ndax Yàlla, parce que il est malade. Nit ku feebar da nga xam ndax suba mën nga jékki-jékki docteur bi bind anay mbokkam dee na, génn na àdduna. Xamuñu, on sait jamais. Ku feebar feebar na, te la plupart ñu feebar ñu bëri génn nañ àdduna. Yàlla na ko Yàlla guddal ay fanam nag. Mais la plupart ñu bëri bu nu deewee, lu ko daloon daf feebar, feebar bu gàtt la amee. Lu ko daloon feebar bee ko sonal, lu ko daloon feebar bu yàgg. Nit dina jékki-jékki daanu dee, exact am na. Mais boo xoolee si 10 personnes, huit yi dee yëpp si feebar la ñu deewee. Lan la? Dafa amoon tension. Lan la? Dafa amoon cancer. Lan la? Dafa amoon cardiaque. Lan la? Dafa amoon bopp buy métti. Lan la? Dafa amoon biir buy métti. Mais nit ki feebar na, ñun dañ koy baal àq, luñ ko mën a dimbali dimbali ko, Yàlla may ko gudd fanam ak wéram, tanel ko. Mais bu ko Yàlla tanelee jàmm nag, mu dem ci ay panel foo xamee dañuy saaga suñuy ndey, mu yëg foofu, mu jàppale leen si loolu, amul benn problème. Ñun it bés bu ñu jëlee suñuy arme jàkkaarloog moom rek, na xam ne qui sème le vent récolte la tempête. Ñun dawuñu dara. Man boog, ku ñëw si jàmm di nga am jàmm, mais ku ñëw si fitna dañ fi fekk fitna. Encore une fois, Lalal bokkul team Kali. Ñi bokk team Kali xam nañ seen bopp. Ñu ngi fii depuis un mois, ñu ngi fii, nëbbatuunu, nëbbatuuñu, defuñu ay audio. Dañuy yëg si kaw. Bu naree daggal ay ndey, dañuy daggal ay ndey. Bu naree wax, dañuy wax. Kaateem nëbbatul, yaayu baayam nëbbatul, mami Kia nëbbatul, défenseur nëbbat, ñoom Eva, ñoom Maeva, ñoom Mama Africa. Dama ni ñun fii ñii nar a xeex, kenn nëbbatu si kenn. Donc loolu laa bëggoon dolli rek. Coow li ngeen bàyyi ko, mën ngeen def seen benn débat bu important. Liñ doon def, def nañ ko. Jël nañu xaalis bi, 1000 euros la woon, motul sax 1000 euros. Man maa si dolli arrondir ko, motu ko sax, wax dëgg fa Yàlla, parce que ba ñuy def cagnotte bi démb, fekk 3 heures du matin jot na. Ban heure laa taal live démb? 2 heures du matin.
Démb 2 heures.
Te bu ma taalee live bi, Lalal moo tax
naroo woon taal sax. Démb man mii maa Ma naroo woon
Lalal moo tax ma taal live bi démb. Moo ma bind na ma: "Frère, taalal live, j'ai quelque chose important à dire." Xaw moon sax lan la. Ba ma taalee, Nabou Dash ñëw, mu ñëw. C'est la première fois ma taal live, nuyoogu ma sax, ma jël ay nit ci kaw. Bon, ba ma jëlee, ma ne: "Ah, Lalal de, sànq ba léegi mu ngi naan dafa am lu important lu mu bëgg a wax. Xaw ma lan la, mbaa jàmm la, xamaguma lu mu bëgg a wax." Bu ma ko waxoon si suuf, dama koy ne jarul nga yëg ci kaw di baalu, parce que baalu na ma dem si ngoon téléphone, ma ne ko baal naa la. Mais ba mu ñëwee si kaw, dafa devant tout le monde mu ne baal ma ak baal ma, ma ne ko baal naa la. Mais nu mu waxee après, sama sœur moo ma audio, teg naa sama audio sœur bi si tukulóor. Sœur bi ne ma: "Kali, kii fan yii yëpp maa ngi gis mu ngi naan dafa feebar, mu ngi hôpital, ñëw na ba fii, dafa am yaakaar si yow, xoolal ko nga defal ko cagnotte." Ma ne ko: "Ah sœur, est-ce que wóor na bu ma nee cagnotte pour Lalal mu xëy saaga sama ndey ne da ngaa dégg damaa soxla ba nga may cagnotal?" Ma ne xaaral ma woo ko téléphone, bu confirmé ma defal ko. Si laa yëkkat sama téléphone. Mu ngi en plein live, ma woo ko téléphone ne ko: "Lalal, Lalal, est-ce que tu es dans le besoin?"
Sonko bi rek
Mu ne ma: "Je suis très malade, je suis dans le besoin." Ma ne ko: "Comme tu es dans le besoin, est-ce que bëgg nga ñu ñaanal la gars yi?" Mu ne ma: "Loo def moo gën loo defut, Kaliphone, defal." Ma def, dama am accord am, ma def ko. Ba mu ko defee tamit, nit ñi di ma seetaan. Am na ñoo xam ne boo gisee yónnee wunu, parce que mënuñu yónnee, gis ne Lalal tafoon na sama yaay di ma saaga, ñoom dañ ma bëgg. Kaliphone andi fii Lalal di kii. Am na ñoo xam ne dañ ma audio ne: "Kali, loo woote social dañuy joxe, mais bii moom tey dañ ñu koy baal." Am na ñoo xam ne billahi dañ ma audio ne ma: "Kali, social boo mënti def dañ ciy def, mais bii dañ ñuy baal, ñun dañ laa bëgg. Ñu gis kii taf sa yaay saaga la fi même pas 2 semaines." Amul solo.
Kaliphone, doguma la.
Mais ñooñu dam leen di comprendre.
Dama xam ne man ni ma mënee baal, ñoom mënuñu baal, te ñooñu pourtant bokkuñu dara, mais dañoo mer.
Déglu ko ba mu pare.
Mais
Kali, maa ngi lay ziar. Kali.
Waaw Momar, ñu calmer rek, xam nga amul solo. Xam nga il est malade.
Waaw, kan mooy tëj sama micro? Kan mooy tëj sama micro? Kan mooy tëj sama micro?
Tëjal sa micro nga bàyyi ba Kaliphone pare. Bu ñu di wax da nga leen di déglu.
Momar.
Nga respecté nit ñi.
Momar. Momar, s'il vous plaît.
Kaliphone.
S'il vous plaît. Il est malade.
Tëjal sa micro.
Kaliphone, mën naa wax wala mënuma wax?
Tëjal sa micro nga respecté
Xaar leen, xaar leen tuuti Momar, je termine s'il te plaît.
Mën naa wax ma wàcc.
Tëjal sa micro nga may ko ba mu pare nga respecté.
Ok.
Momar Ndiaye.
Kaliphone Sall.
Waaw Momar, s'il te plaît, xaaral ma jox la Xaaral ma jox la
Kali. Yaa ngi may dégg? Voilà.
Sa modérateur yi wàccee.
Ok, d'accord.
Xaaral, oui, ma may leen tuuti s'il vous plaît. Momar.
Bu leen yéegal, bu leen yéegal, pardon, pardon, bu leen yéegal, xaar leen, bu leen yéegal, bàyyi leen.
Léegi Momar. Momar, man je t'en supplie, je sais que xëy na yoog lalal du neex te da ngeen nar a coow.
Arrêtez leen après.
Tu es un frère. Comme actuellement il est malade, xoolal ni que rek dafa feebar, nga bàyyi mu sedd, jàpp si rek. Lépp loo ko mënti wax, ñun on a tout compris. Bu nu doon fàttaliku rek, Yàlla xam ne duñ koy gël si panel bi ba ñu ko defalal ko 1 euro. On a tout compris, hein, c'est pas grave. Bàyyil mu sedd, dëggal bal bi. Xam nga ñun nekkuñu ay dof, nekkuñu ay dof, mais nañ ko jàpp comme sunu mbokk sénégalais bu nekk dans des difficultés rek, ñu jàppale ko. Yow yaa ngi si diaspora bi, sénégalais yi bari ñu ngi si diaspora bi, dañoo nekk dans des difficultés. Moom difficulté am nëbbu ko, dañ koy jàppale rek en tant que un compatriote, en tant que un sénégalais de la diaspora bu nekk si jafe-jafe. Bu nu xool guerre bi, bu nu xool réseaux sociaux, xam nga ki ñu jàppale du malien, du égyptien, sénégalais la, sori lool njaboot, nekk bitim réew, nekk dans le besoin, te tubaab bi fii duñu yëkkati di la may, kon ñun ñoo ko war a may, c'est tout. Xool ko foofu rek, lépp loo jàppoon, loo nar a wax mu tàng rek.
Léegi d'accord.
Problème.
D'accord, du ma wax dara loo xam te nii.
Waaw,
du ma wax lenn loo xam te nii lu tàng la.
Lalal.
Dama ne
Yaa may dégg, ah.
Lalal, déglul Omar, bul bu ko coupé.
Momar, yaa may dégg.
Dama ne may ma tuuti, may ma.
Ok.
Waaw, du ngeen ma may tuuti ma wax.
Momar, xaaral, yow laay jox parole, mais dama ne lalal bu mu la coupé. Na leen ñëpp déglu, nga wax benn laps de temps, lalal amit wax, mais dans le respect s'il vous plaît. Waaw, mën nga yëkkati parole bi Umar, mais bu ko kenn coupé parole, lalal bu ko coupé. Merci.
Ok, dama ne bi ma yéegee ci kaw live bi, li ma wax dafa yomb te net. Dama ne man lii yëguma ko woon, ndax démb damaa teel a tëdd. Tey laa koy doog a yëg, te ci live Lal Basang laa ko yëgee. Bi Kaliphone yéegee laa doog a comprendre. Mais affaire bi du problème mu ki ngeen dimbale ba di ko yedd, di ko conseiller, ndax dañ doon conseiller Lal Basang naan day cenc suba ak du cenc suba. Ma def demande ne leen loolu du débat bi. Mu cenc wala mu bañ a cenc, moom la concerné moom ëllëg, ndax am na fi ay jaar-jaar te teg nañ suñu bët. Loolu laa wax devant tout le monde, ne leen yéen comme Kaliphone Sall da daan def lu baax te kenn daawul wax lu baaxam, ñu jël ko defal ko pétition ne moo gën a bon ci TikTok bi. Ma ne KTM, Kaliphone Sall lii mu def nii fésal ko, ndax ci ay biir yi noonam ci la defee lu baax lii. Waa léegi loolu lan moo ci jar ñu may wax yenn wax yi? Pourtant lii da laa wax Kaliphone Sall. Est-ce que Kaliphone Sall lii ma wax nii jar na wax ju rëy ji? Li may wax seede yaa ngi nii tekk fii. Dama ne Kaliphone Sall lu baax li mu doon def démb kenn fesalu ko, moo tax ñu defal ko pétition ne moo gën a bon ci TikTok bi. Ma ne nag léegi comme moom def na loo xam ne nii ci ay biiri noonam la seppi def fa lu baax lii, ndax xolam bu rafet na ko KTM fesal mu siiw ba ñëpp jot ci. Loolu laa wax. Li ma wax xanaa kay yomb na te yomb naa dégg, ndax yéen ñi nekk ci réseaux sociaux bi gis ngeen ne Kaliphone Sall li baax li muy def, mosu leen dégg ñu taf Kaliphone Sall ne mu ngi kañot, mosu leen gis ñu taf Kaliphone Sall ne dimbale na nit, mosu leen gis ñu taf Kaliphone Sall ne faj na nit ku feebar. Moo tax ma ne KTM sànq bi ma yéegee fii, waxal ci débat bi, débat bi du conseil nit kiy toog ak kiy dem. Waa léegi loolu lan moo ci nekk? Dafa jar ku nekk di populaire, ku nekk di yuux. Kaliphone Sall, arrêtel di wax sama ñëw foofu noonu. Ma position est claire et nette. Bu dee suba la ma ñëwaat, bu dee gannaaw suba la ma ñëwaat, maag yow du tey, démb ak barkaati démb la, du tey. Su ma waree wàccaat Poissy, bu ñu insister ci cas bi, man ma ñëw taxaw ni ma taxawee woon keroog. Loolu laa gëm, gëw ma leneen, te dama ko waxoon lim ay tur ni ñii duñ ma ci seetaan. Bu Kaliphone amee problème dinañu wàcc Poissy. Yàlla dogal na ne man rek maa ñëw, xëy na ñooñu dañ leen a bett wala ñu amoon ay xat-xat, mais su xewaatee dinañu wàcc, danañu dem te danañu taxaw, danañ dëggal suñu bopp, danañ jël suñuy document, dinañ ko teg ci kaw table bi, génne suñuy preuve teg ko ci kaw table bi. Loolu laa gëm. Est-ce que lii ma fi wax jar na ku nekk di pokoleeru naan Momar Momar lan la basang? Man maa ngi yow duñu ay nawle. Yow man dama laa taf nga dem tàgge sa yaay mu dee, Nga tàggee sa yaay. Kon man du ma wax ak yow.
Yaa ngi gis mu ngi commencé di ma manqué de respect.
Garaaw.
Voilà.
Momar, Momar, bul dugg foofu.
Kalidou, yaa ngi gis mu ngi commencé di ma manqué de respect.
Non, xaaral, lalal, maa ngi koy kii, xaaral.
Léegi su ma fi waxee gros mot man la.
Lalal, xaaral tuuti. Momar, xaaral tuuti. Man je sais gérer. Lalal, man mën naa gérer live bi. Momar Ndiaye wax na lu nekkoon ci xol bi yëpp, c'est bon. Mais fi nga bëgg a dugg fii, Momar, bul dugg, c'est pas le moment, c'est le passé, garaawul. Xam nga, nee naa leen encore une fois, il est malade. Te yéen ñëpp gis ngeen ko fan yi buy live, hôpital la nekk. Nii nii sax xëy na tane na, xëy na moral mu ngi bëgg ñëw parce que gis na Sénégalais yi ñu ngi koy soutenir. Donc soutien boobu la soxla parce que encore une fois, c'est un Sénégalais de l'extérieur.
Kaliphone Sall, fi may daanelee, Kaliphone, fi may daanelee mooy fi may daanelee, Kaliphone Sall, xam nga mooy fan?
Ah, je termine, je termine, je termine. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, Momar. Maa ngi ñëw.
Xaaral ma wax la rek, damay daaneel rek, damay daaneel, tëj sama micro rek. Fi may daanelee, xam nga mooy fan?
Dinaa la jox parole bi, yaay waxaat. Dam lay dolli rek.
Voilà.
Ma tuuti rek, dam la ni.
Waaw, d'accord.
Waaw, yaay wax. Dama ne encore une fois, ñun jàppewuñu Lalal comme nitu TikTok bu doon xeex wala xuloo. Mu ngi Belgique, sénégalais la, jóge ba Sénégal, nekk ba bitim réew, Belgique. Moom mu xam ne dafa feebar ba pare nekk si jafe-jafe. Léegi ko kan moo ko war a jàppale ku dul ñun ñi sénégalais de la diaspora? C'est juste ça. Il est dans le besoin. Qui a besoin? Un Sénégalais de l'extérieur, un Sénégalais de la diaspora. Kooku même bu nu geerook moom, dañuy fàtte guerre bi. Guerru TikTok la, koo xam ne jàkkaarloo ñu poñante, dóorante, ay saaga la, garaawul. Sénégalais la buy torox. Tey bu ko ay Malien rombee wala ay Guinéen, dinañ ko ne: "Monsieur, tu es quoi?" Mu ne Sénégalais. Gars yi mën nañ ko filmer, dugal ko TikTok, naan y a un Sénégalais qui est ici qui souffre. Où est l'État du Sénégal? Où est patati patata? Li ko dal mën na dal Sénégalais bu ne, parce que ba demee Amérique, yaa ngi gis ay Sénégalais yi nekk si jafe-jafe. Nga dem Italie boobu, Momar Ndiaye, yaa nga gis ay Sénégalais toog ci mbedd bi nekk si jafe-jafe, amuñ sax lu ñu añee. Paris bii ma nekk nii, da ngay génn si koñ yi, nga gis Sénégalais bu toog ne: "Grand, doo may foofu ma jënd cigarette?" Am na fi. Na Yàlla suturaal ñu ba loolu bañ ñu dal, mais dal na ay doomu Sénégalais yu bëri. Kenn xamul kañ la ak naka la. Du yaafuusam, du ñàkk jomam, sunu borom moo koy def. Tey jii Lalal ba mu jógee Belgique ñëw fii si Wally Seck bi décembre, biyem la jël, ñëw toog, dem ci restaurant yi, sañse lu rafet. Décembre ak léegi, même pas 5 mois, 6 mois, mu toog ba toog na je suis dans le besoin. Kon ngeen xam ne sunu borom moo ko def. Kan moo leen wax ne Kaliphone fii ak un mois moom it du nekk dans le besoin? Ruus ko sax génn fii wax, am nit bu ko yëg si benn panel ne gars yi, Kaliphone dafa nekk dans le besoin. Gars yi ñu ne ah, kaay la ñu ketal ko. On sait jamais. Kenn xamul suba, suba lan mooy am, kenn xamu ko. Amunu dara, ay doomu aadama rek la yuy dem lañu. Même bu dee yor nga alal gu dul jeex, nee naa la mën nga toog sa biir kër, nga yore valise bu am 10 millions d'euros, nga toog sa biir kër, nga bàyyi ko fi, nga dem nga liggéey. Le temps ngay wàcc nekk ci train yi, sa kër laq, xaalis bi yëpp day jeex tàq, ba yére bi nga nar a sol sax amoo ko. Kooku day soxla ket, day soxla yére yu bees, le temps muy xool assurance fay ko wala leneen ak leneen. Donc lii arrivé Lalal, na ku nekk jàppee ko mën na ko arrivé wala arrivé mboqam. Donc bu ñuy def, dañuy def rek en tant que ay doomu aadama, te doomu aadama bu ne am na luy daw si yow, mooy deret. Doo gis nit nag xeex ak yow wala mu dem ba nekk difficulté, nga jël xeer di ko ko dóor pour mu dee. Déedéet, man je ne suis pas dans ça. Man si lu ma nekk mooy gis naa nit ki, même bu dee xeex nanu, jam naa ko, ma may ko loxo mu jóg. Bu ëllëgee nag mu xam ne kii du sama ennemi. Bu doon sama ennemi, ba ma jamee day ñëw doggali ma, rey ma. C'est juste ça. Et day yee tamit ku ne ku la dul tooñ bu ko tooñ, ku la attaqué wul bul ko attaqué. Lu sa yoon nekkul, sa yoon nekkul si. Dina si jëlee leçon, mais c'est pas le moment. Moom xam na ni Lalal bi, déggoo li ma la, KTM sama nit la, audio na ma depuis 5 jours, ëpp na ko. Kaay ma jaay la, audio ma, mami kia audio, ñoom ñëpp ma ne leen may leen ma sama jàmm. Man ñii aw ma ak ñoom affaire, du ma wax ak ñoom, billahi. Mais démb moom moo jëlal boppam téléphone am, woo ma, ma dégg baatam, mais munu ma ko rejeter parce que dafa ne frère, sa petit frère moo lay baalu àq. Mais lu ma bon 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 bon, dam koy ne baal naa la àq. Bu dul loolu, Yàlla sunu borom si boppam mën na ma punir, parce que nit bu la tooñee ñëw ne la baal ma, loo ko war a wax lu dul baal naa la? Ay Yàlla sunu borom, da nga koy tooñ, nga dem julli ñaan ne borom bi maa ngi lay jéggalu, da lay jéggal. Donc kan mooy Kaliphone ba nit am grandeur ñëw woo la ne baal ma, nga ne duma la baal? Lu boobaa kon doo nit, mala nga. Nit dañuy jéggal tey jéllale. Ku dul jéggal kenn du la jéggal. Te ay doomu aadama lañu. Encore une fois, ñaan nañu suñuy njaboot ñu leen di jéggal, suñuy doom, suñuy leneen. Fii ku fi yor xolu kañaan nga ne doo jéggale, Dara mën na la arrivé, kenn doon la jéggal, wala dara arrivé sa doom, ñu ne ah, moom de démb jéggalewul, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais comme jéggal nañ ko, ñaanuma Yàlla suba dara mën na ma arrivé, ñu ne ah, Kali keroog amoon na ko nekk jafe-jafe, mu jéggal ko, ñu nit nañ ko jéggal. Yàlla mooy remplacer loolu. C'est juste ça. Il faut humanité bi ñu jiital ko, ah, humanité bi quoi, doomu aadama bi, ñu bañ a doon ay mala.
Merci beaucoup.
Xam nga.
Kali, mën naa wax.
Waaw, lalal, mën nga xëcc rek en
Mën naa xëcc benn, man damay wàcc sax, damay wax benn une minute rek wàcc, parce que man waxuma fi loo xam ne peut-être day vexé kenn, wala man dama dugg ci live bi juste moom ma dégg ko muy tudd Lalal Basang. Buñ demee bay defal kettal Lalal Basang, commencé expliquer ak lalal li mu def ci internet bi, commencé man bëgg dugg sama vie privée pour saaga ma, pour yàlla yàllee ma jot, war naa mën a yëg ma riposter, mais loolu gënalu ma, parce que man mën naa dugg ci live bi wax li may wax ba pare te du ma tudd turam, mais moom tànk bu ma tuddee faw mu sànni ma trac, saaga sama yaay wala saaga sama papa wala jàq ma, andil ma samay archive. Fii koo andil archive am ci lu ñaaw mën na la ko andil, mais jaruñu foofu. Par respect bu ma am ci yow, bàyyi naa ko. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, maa ngi jégalu bu baax, di jégalu tim bi yëpp, di kontaane ci yow. Xataraange bi bari na, àdduna bi yëpp ñu ngi may woo, xam nga ñi ko yëguloon, xale yi ñu ngi may woo, te franchement Yàlla rek laa lay bàyyil, doxalal ba kenn lal la. Tim Kali nag, man sama baat ci kaw, bokkuma ci benn tim, bokkuma ci benn groupe, am naa ci droit. Je préfère man nit ñi bu ñuy kaas sax mën naa taal teg sama musique bu ma neexee, samp ne à partir d'aujourd'hui ci team Kaliphone laa bokk. Loolu am naa ci indépendance te yoonu kenn nekku ci. Su ma neexee samp ne ci team Mandoumbe laa bokk, su ma neexee samp team ne team Naaru laa bokk, su ma neexee samp ne team Jessica laa bokk, su ma neexee samp ne team keneen ak keneen ak keneen keneen laa bokk. Bokkuma ci ñoom, bokkuma ak ñoom team. Bu ñuy reyante, ñoom ñooy reyante seen biir. Bokkuma ak man, man kese maay ànd ci internet bi. Waaw, maa ngi lay gërëm Kali. Coow li, coow li yow la, ndax tey li fi xew lépp, lu baax yi fi jot yëpp, sama yaay sànq mu ngi may jot, mu ngi lay nuyu. Dinaa la mettre en contact yaak moom, ngeen wax téléphone. Lu ma kenn lu ma musul defal nit nag ci internet bi. Sama yaay, ci kattanu Yàlla dinaa la mettre en contact yow ak moom, ngeen waxtaan. Li nga def démb moom dégg na ko, te suñu ay mbokkam jot nañ ko. Geste bu ñuy saluer la, geste bu ñuy respecter la, geste bu la ñun bu la tey démb bu la 10 nit nawoon, 20 nit naw nañ la ci, ndax li nga def la ak ni nga ko defee. Yéegal ma ci kaw seen xoloo ku mu neex ak ku mu neexul. Sa mag vocal la nga jël vocal bi teg ko pour dëggal Sénégal yi rek ne lii du Lalal Basang moo ko sàkku. Ndax démb bi ñuy wax téléphone ci ngoon bi ma la baaloo ne la taalal, nga ne ma même bu ma taalee sax boo ñëwee jarul ngay baalu, baal naa la ba pare. Loolu bu nit ku bon du ko def. Buggoo woon sax ñuy wax ci ay baal ma ak baal ma ci kaw live bi, mais man dama koy souligner, dama koy wax, parce que bi ma lay tooñ ci kaw internet laa la tooñee. Kon bu may jéggalu ci kaw internet laa ay jéggalu, même bu ñu déggantee ba pare. Man noonu laay doxee, man je cache pas mes mots. Man lu ma bindanteeg nit ñeme naa koo wax ci kaw. Du ma yàq nit, ku ma saaga ma fayu, mais dépassé naa niveau boobu. Kali, man 2013 ba léegi ñu ngi may taf ci internet bi di ma saaga ay ndey. Barki Cheikhul Khadim, xale yi ngay gis nii ñëpp tey lañu fi, sama kanam la ñu ñëwee. Barki Cheikhul Khadim, billahi wallahi wal kitaabi, xam nañ ma bu baax a baax a baax. KTM mii taal live mii, KTM mii sama rakk la. Bi muy ñëw ci internet bi démb comme tey ci man, barki Cheikhul Khadim, jaar ci Mamita, jaar ci Manumbe ak ñoom New York, gars yi ñu nekk ci internet bi di ko ruube ba fekk na ñu rëgal toj internet bi, def fi lu ne. Mais man maa amatul force bu may toog di saagante. Sama santé man, li ma dese ci sama dund, ci sama wérgu yaram laay focus. Li ma dese man ci sama dund, ci sama wérgu yaram laay focus. Mais nag duma d'accord nga yëg ci kaw plateforme di tudd Lalal Basang, di wax ay wax yu ñaaw, ñi ñi di la seetaan, duma ko seetaan. Loolu rek moo tax ma yéeg, mais yéeguma fi Pour manquer fi ñëpp respect.
Léegi dogguma la.
Maa ngi jégaluwaat bu baax.
Ma baal ma, maa tëj sa micro, s'il vous plaît, maa ngi jéggalu. Juste maa tëj sa micro. Donc encore une fois, man baal naa la àq, maa ngi lay baalwaat àq. Ay à partir d'aujourd'hui team Kali laa bokk, team yëpp nga bokk, amal ak ñëpp jàmm. Sa jigéen yële damay tudd turam, Rox bu taalee, demal foofu nga ambiance ak moom.
Moom ci boppam bu la
Rox démb ci guddi maa ngi woon ci live.
Ok, c'est bien. Léegi ñoom it bu nu gis ne que
Ñoom ñuy wax ñoo xamul rek. Ñoom ñuy wax ñoom ñoo xamul.
Waa xaaral. Xaaral, xaaral, s'il te plaît. Dama ni ñoom seen bopp bu nu gis ne que da ngaa ñëw fii ñàkkal sa bopp fayda wala da nga leen di tuutiloo, déedéet. Yow tu es un Sénégalais te ñi nga ñëw seen live, c'est des Sénégalais. Est-ce que yaa ngi dégg? Xeexloo wuñ la, saagaloo wuñ la, waxuñu pour nga am information si kenn nga ñu àndil, soxlawuñ ko. Dama koy wax si kaw ñëpp dégg. Tu es dans le besoin. Ñoom seen bopp buñ taalee seen panel ngoon wala suba, nanu xool seen nit yi, ku si mën a andi 2 euros, 3 euros, 5 euros, ñu def dajale 1 million wala dajale 500 000 wala dajale 2 millions, ñoom it ñu daal di la koy jàppale rek te Yàlla tax, Yàlla rek lañ ciy am. Tu es dans le besoin, ñun xam nañ ne tu es dans le besoin. Europe bi neexul, xam nga, ñun ñëpp ñu ngi fii ci Europe. Boo amul loo toogee rek, mën na la yàqal sa avenir ëllëg. Donc comme ñoom yàgg nga ñëw seen panel di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, nanu fàtte lépp. Xam nga, nañu jàpp ne seeni ñoom ñooy say jigéen, nañ la lancer benn cagnotte. Boo si amee sa 500 euros, c'est bien. Boo si amee 1000 euros, c'est bien. Boo si amee 5000 euros, c'est bien. Ñun jàmm lañ lay yéene, salaam lañ lay yéene.
En tout cas daal xam naa ne xaalis bi bari na.
Waaw.
Waaw, xeebu ma ko de. Ak sama bakkanu yaay.
Non, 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 lii du dara, mais ñoom nañ la doolil rek.
Du dara ci yow, du dara ci yow.
Waaw.
Mais dara la ci man.
Waaw, nañ la doolil parce que man je connais, xam nga Europe naa la ko.
Du dara ci yow, Waaye dara la ci man.
Waaw, lalal, man maa ngi Europe, maa ngi France. Dama fi gis Sénégalais yoo xam ne yoruñu 20 euros seen poche. 20 euros mooy 2000, yoruñu ko. Te boo nekkee Europe fii, peut-être di nga am foo xam ne di nga fa dem chaque semaine ñu may la soow, meew, ginaar. Mais buñ la mayee soow, ginaar, meew, mais sa poche dencoo fa sax 10 euros, day mel ne luñ lay may yëpp amut njëriñ. Loolu da lay pousser sax, sa vie day bouleversé. Mën nga jékki-jékki sax commencer def loo bëggutoon def. Donc encore une fois, comme il est temps, xam nga, na ko gars yi jàppale. Yéen ñëpp ngeen dawal seen yërmande, ngeen jàppale ko, ngeen taxaw ko rek te Yàlla tax. Comme ça mu bañ a xaaddi, mu bañ a décourager si vie bi, parce que Europe neexul. Xam nga, ku am rek na dimbali ko amut. Ñun ñëpp xamuñu suñ suba kañ la. Momar Ndiaye aussi, ma lay ñaan, même boo taalee sa live, bu ma fekkeewul, ngir Yàlla ak yonent bi, bul ko vexé, bul ko wax benn mot.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord. Léegi defal ndànk, xaaral, may ma tuuti rek, may ma tuuti rek, may ma. Comme maa waroon jël parole bi, nga jox la parole, nga jox ko parole. Dama ne comme dafa wax ba pare, may leen ma tuuti, ma leeral leen situation bi balaa ngeen di foog ne leneen la. Man mësuma jot ak moom dara, mësuma koo saaga, mësuma def ak moom dara. Mu jàpp ma, taf ma fi pendant 8 mois, génneel ma fi ñetti yaay, taf ko fi, di dem ci ay live, yóbbu leen ma grand écran, ñu yóbbu ko grand écran. Yaayu Momar Ndiaye mu ngi nii di saaga, di def lu ko neex. Le 15 août, du ma ko fàtte, à midi lañ génne photo yaayam. Ma jël photo yaay ji le midi, le 15 août boobu ci ngoon ci la créé anniversaire.
Man boo tuddee sama yaay ma xoolal, bu duloon Kaliphone mi ma rus, boo tuddee sama yaay.
Excuse-moi nag, man dagguma leen, mais Momar,
Karam nday bi ngay Kaliphone laa rus.
Mais fàttali xuloo day indi xuloo.
Waa léegi Waa du ngeen ma déglu?
Momar.
Waa léegi.
Yow boo tuddee sama yaay, boo déggul ay musiba rek xamal ne Kale tax.
Xaaral, maa tëj seen micro. Xoola, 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 par respect maa tëj seen micro. Momar, xam nga li nga wax ni yow ay ut ngay wax ak yooyu.
Loolu dafa yàgg.
Man ba mu tafee sama yaay.
Bu yàggee ci yéen, man yàggul ci man.
Waa xaaral Momar nag, s'il te plaît.
sama yaay nga dégg lu la naqari yow Momar Ndiaye
Waa wuy ma. Waa wuy ma, wuy ma, bu leen ma yuuxuloo nag, s'il vous plaît nag. Bu leen Man maa ko tëj man la, man maa ko tëj, man Kaliphone maa tëj sa micro, tëj micro lalal.
Sama micro bi ñuy tëj nii pour lan la? Sama micro bi ñuy
Par respect dama leen ko ñaan, tëjuma ko pour manquer de le respect, mais c'est pour qu'on écoute, ñu bañ a réeroo. Dam la ne man mii yaa ngi wax ay ut, man yaa même pas 2 semaines sama yaay la taf saaga ma, yàggul, mais baal naa ko, da ngay baale. Est-ce que yaa ngi comprendre Momar? Du la wàññil salaamaaleykum. Est-ce que ba mu tafee sa yaay mois du tax na tey yaa ngi nekk, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi dox sa dox? Bu mu la wàññi dara, c'est pas grave. Nit da ngay am grandeur te am nga grandeur.
Bi ma yéegee ci live bi, dama ko mentionné.
Non.
Mentionné bi ma ko mentionné mooy situation bi.
Da nga tudd sama
Situation bi moom la ñu kañotal.
Waa léegi.
Mais buñ la kañotalee ma tudd sama tur. Yow boo ma tuddee sama tur 8 mois.
Man damaa taal sama live.
Mais Momar, mais mën naa wax yéen sànq bale yéen.
Non, le problème mooy
Bu ma mentionné, ah, waxal li ngay wax te bu ma Lalal ma sax laa bëggul dégg sa tur.
Il faut
Mais tamit nag il faut kenn bàyyi tamit Momar, yow tamit.
Non, xaaral tuuti.
Momar, doole ma may ma wax ngir Yàlla.
Kali, vas-y.
Marking, may ma tuuti, s'il vous plaît, je termine, s'il vous plaît. Momar, Sénégalais yi fii, waa Team Kali dañ la naw te dañooy ne doomu aadama da ngay am grandeur.
Doomu aadama da ngay am grandeur. Yow jamono ji tu as ta bonne santé, yaa ngi noonu. Barki démb sa valise nga diri.
Kali maa ngi Dafa jàpp aussi nekk fi aussi.
Ok, barki démb sa valise nga diri ñëw Poissy, kon loolu mooy amoo bopp buy métti. Mais kii ngay waxal nii hôpital la nekk fan yii yëpp, nga tane ko ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Fàttel, andil humanité bi. Doomu aadama nga, jàng nga, xam naa ni mer nga, mais je te comprends. Boo fàttalikoo rek doo baale. Tey jii ñun bu nu fàttalikoon du ñu ñëw ci dëkk nasaraan yi, parce que dañoo jàpp suñuy maam, takk leen ay monot, ay chaîne, takk seen tànk yi, takk seen loxo yi, mu ngi gore. Pourtant dañoo baale, dañoo fàtte. Ku fàttaliku rek doo baale. Doomu aadama bul fàttaliku. Boo fàttalikoo da ngay soxor, parce que li ñuy def nit ñi dafa métti. Man bu ma fàttalikoon, nga yaakaar ni dinaa toog fii di wax ak moom? Sama yaay nekk ci bàmmeel bi, nit jël taf ko, saaga ko ay ndey, dafa métti. Mais fàttaliku ma, dama fàtte. Kii dama fàtte. Yow it da ngay fàtte rek, on laisse mu jàll, garaawul. Léegi beneen yoon nag bu amaatee, nit sañu la ñaan ne la bul fàttaliku. C'est ça le problème. Xam nga tey jii ñun ñëpp fàtte nañu, mais bu amaatee du doon fàttali, day doon tayeef. Yow may ñu ko ba dara amaat. Te comme ñu ngi fii, ñu ngi si TikTok bi ñun ñëpp. Fii ak 5 ans mu ngi suñu kanam. Exactement.
Ok.
Boo ko gisaatee
Ok, d'accord, may naa la loolu, may naa loolu Kaliphone.
Boo gisee lalal Une semaine wala 2 semaines wala un mois, mu tudd la, mu saaga la.
Merci beaucoup, may naa la loolu.
E bu boobaa xoolal loo mën xalaat ci àdduna luy métti, taf ko ko, dal ko ko. Bu boobaa nit ñëpp dañuy ne ah, ay jamono ba nga nekkee si jafe-jafe, dañ ko ne bàyyil mu bàyyi, yaa delluwaat di ko tudd.
D'accord.
Kon na saf sap. Exactement, t'as compris hein?
D'accord.
Donc waaw, s'il te plaît.
D'accord, léegi bàyyil ma doxal léegi. Ok, waa léegi d'accord, du ma ko mentionné. Sama rakk jooju noonu ndeysaan, mu ngi may woo léegi nii rek, mu ngi may message après woo ma léegi, ma coupé appel am. Nga baal ma nag yow Maria, nga baal ma ci coupé bi ma la coupé, ndax sama diggante ak yow loolu amu ci. Yaa ngi may bind pour ma bàyyi mu sedd, bàyyi naa mu sedd, may naa la ko, may ko Kaliphone Sall. Mais dafa am lu may leeral lu ndaw pour ngeen xam ko, mooy bëgg Kaliphone Sall nekkul ne ci réseaux sociaux bi ngay toog wala toog ci sa compte naan damaa bëgg Kaliphone Sall. Déedéet. Il y a beaucoup de personnes yoo xam ne nii ñu ngi France fii te dañoo nekk ci situation boo xam ne nii danger et péril la ñu nekk, mooy bëgg a yàq doomu aadama. Et dama ne loolu bu jotee, bu ñëwee, amul toog ci sa gannaaw téléphone wala Kaliphone di live, nga yëg ci kaw live bi naan damaa bëgg Kaliphone te yow jàmm rek ngay am. Ñun ñu ngi nii taxaw, ñu ngi nii comme keroog benn maire, danaa dem foofu noonu, danaa dem foofu noonu, maa ngi taal sama oto léegi dem fa ko. Oto boobu ba léegi kenn gisu ko. Nit ki soo ko bëggee da nga koy wane. Barki alxuraanul karim, pression bi ñuy teg nii ak dundu jàmbur bi nga xam te ni ñu ngi jéem, dañuy jéem de, mais fa Yàlla defaree Kaliphone Sall ca biiru yaayam 40 jours bu ne malaaka bu nekk ñëw, ñoom mënuñ ci moom dara. Mais dama ne bu fekkee ci mbirum àdduna la ñu ñëw bëgg koo jaay doole, nañu sol suñu dàll, diri suñuy valise, dem wàcc foofu joxe suñuy document, ndax ñun ñëpp am document te bu ñuy témoigner nañ témoigner dëgg. Nañu arrêté di nekk ci réseau bi, Kaliphone yow laay topp, yow laa bëgg, yow laa def nii, yow laa def nii. Bu Kaliphone Sall demee wala ngeen dégg ne jàpp nañ ko, ngeen di toog di seral, amul. Nañu arrêté loolu dès aujourd'hui. Ma leen koy ñaan, ma leen koy ñaan. Keroog ci guddi ni ma def, diri suma valise dem, xëy suba filmer leen fit Dooro daan taxaw, doomu Kaliphone Sall bi, dem ci commissariat bi jàkkaarloo, wan leen hôtel de ville bi noonu, dem ba ci police bi noonu taxaw, filmer leen buntu police bi, wëndeeluwaat ak oto yi, filmer leen ko, wan leen ko. Su boobaa na ñëpp taxawee noonu, parce que la menace est mu ngi fii. Na leer. Gëwuma ay bëgg ay nit nii, dama laa bëgg ci réseaux sociaux bi di wane, di wane maa ngi taal sama oto, maa ngi dem, maa ngi def lii, maa ngi def lii. Loolu amu fi te gis nañ ko fi. Kenn taalul oto dem ci commissariat bi taxaw. Nañu gëm suñu bopp te li ñuy wax nañ koy def. Nit day wax li mu gëm. Du ñu jël suñu rak am charge yu ñu ko teg naan dañ koy porter plainte foofu ca Poissy. Ñun ñu toog fii xam ne moom mii moom moo nekk ci dëgg, ndax ay nit ñoo ko tooñ, ñu yor suñuy preuve ba pare toog ak preuve yi, toog jàpp suñu njàmbur. Du fi ama. Lii nag message la bu may lancé, ça n'a rien à voir ak live bi. Yéen amu leen fit, reewu leen, dofu leen, da ngeen di dof doflu. Ñoo leen gën a con fop, ñoo leen gën a reewu te dañuy jiital suñuy document ñëw teg ko ci kaw table bi. Dawuñu cott ndayam, lëfal ndayam, dawuñu ko. Dekkuñu, nekkuñu fii 10 ans lañ def ci Europe bi, 15 ans ak yooyu, yàgg nañ ci Europe bi.
Li leen Kaliphone Sall wax démb ci live, ci benn live bu ma dajeeg moom, naan police boo fay dem da ngay mel ne kuy dem ci chef de quartier. Ci chef de quartier yooyu ñuy dem nag, noonu la ñuy jàppee ne ci chef de quartier la ñuy dem. Bu ñu demee génne suñuy preuve teg ko ci kaw table bi. Quand tu soutiens une personne, il faut soutenir la personne 100%. Mais quand adversaire bi dañu attaqué suñu personne, ñu jàpp suñu personne boobu, toog ci suuf naan dañ laa bëgg, Yàlla na Yàlla defal jàmm, lii kay moom di jooy. Lan ngeen di jooy? Ay jooy dafa faj dara? Ay rangoñ dafa faj dara? Sarab ndey rangoñ, gis nañ fi ay rangoñ yu ñuy jël tàngal ko sotti ko nit. Lan ngeen di jooy? Lan mooy damaa am lu ma métti? Lan mooy damaa am lii? Ñaata personne ñooy suivre TikTok bi? Ñaata personne ñooy suivre Kaliphone Sall nekk ci réseaux sociaux bi, dëkk France fii? Déplacement France dafa sori, métro yaa ngi fi, tram yaa ngi fi, RER baa ngi fi, bus yaa ngi daw. Doo jóg nga jóg nga ñëw taxaw wax li nga xalaat. Am nga document, am nga lépp.
C'est bon, c'est bon frère, léegi.